بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Nii waaw.
Dama bay ah daa lu may seet dafa yónni.
Yow dama nga toog rek, ñu ngi laa defaral ba mu baax. Am téye ma. Rama, ah mama de moom fii toog. Rama dooli naa ah.
Ay yow ma boppam nee na ma sëy. Macha Allah, macha Allah, Yàlla lafal leen cat yéen ñu koy dépensé. Li ngeen si ut yëpp suñu borom defal leen ko ak borom. Jërëjëf, kontaan nañu. Kontaan nañu. Waaw, kontaan nañu.
Bi Yàlla fekk borom. Borom feeñ. Yàlla fekk borom. Ku yeewoo sa àjji fa fekk ñëpp. Te Yàlla taañu si barkeel seen yéen tamit. Kontaan trop, kontaan.
Yàlla mi nga xamante ne si kàttanam daaw toogoon nañu fi waxtaane li nga xamante ne mu aji su mbir ki ñu fi tax a daje mooy Cheikh Ibrahima. Ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla taas si barkeem, Yàlla Yàlla yokk ay leeram. Di ñaan Yàlla ñu ngi ko tàmbalee si sunu kaamil bi nga xamante ne moom lañu fi ñaan. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla wasaare gis dëkk bi, Yàlla def ko yërmande si Ngor, Yàlla na ko Yàlla def si barka mag ñu baax ñu fi tëdd ñëpp. Ginnaaw loolu programme bi ni mu demee, gannaaw jàng nañu kaamil bu pare, dañu fës ne xale yi taari tuuti alquran. Muy taari alquran bu pare, ñu jox ustaas yi ñu dugg si waxtaan wi. Xam naa loolu la ñu ubbee, ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla dollee jàppale. Ginnaaw temps bi dafa xalaxat, ñu jox ustaas Maxtaar mu woo xale yi xamante ne ñoo war a taari quran bi. Bu ñu taaree bu pare, ñu jox Seydou Umar, waaw, ustaas Samsudin, ñu waxtaanal ñu incha allahu rabbi.
Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin xaatimil anbiya Sayyidil mursalin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Na mbokki, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñi fi teew ñépp te di leen ziyaara, di leen balu xaq te di leen baal, di ñaan Yàlla boole ñu jéggal. Mu mel ne rek ñu jéem a ñëw si li nga xam ne moo tax ñu daje fi tey, muy góor gu mag, góor gu tedd, góor goo xam ni royuwaay la ci àdduna yépp, waaye royuwaay la ci biir réew mi, waaye royuwaay la ci biir Ngor. Mu mel ne nag lii nga xam ne moo tax ñu daje fi tey, dañ ne nag dañ koy ubbee ak ay kàddu Alquran. Nga xam ne góor gi, liñ fi wax ci suba, liggéeyam yépp ci mbiru lu jëm ci boroomam la ko jeexal. Looloo tax rek ñu ne bala ñoo commencé, dañuy jéem a woo ay xale yi nga xam ne ñooy jàng ci daara ji, ñu tari ay ayat rek, ñu ubbee ko jotaay bi, incha Allah. Su ko defee, Baye Mbeng na ñëw taril ñu suuratu Yasin, incha Allah.
الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم لمرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا في ضلال مبين. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة. قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. يدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء عزيزا حكيما. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم.
بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليالي العشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. هل في ذلك قسم لذي حجر. ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليه ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى يصلى النار الكبرى. ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. سبحان الله.
Xoolal fii bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Wa mawlana Muhammadin rasulillah sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila axiri alqiyama. Fi hadihi aljalsa almubaraka litadkirati cheikhin min shuyukhi hadihi alqarya almubaraka, jaddun li jamii ahli hadihi alqarya, faxru ddin wa xujjatu lislam walcaarifu arrabbani, qutbun min al aqtaab, wa huwa xabibu rrahman Cheikh Ibrahima Mbengue. Mbokk yi, mu mel ne tabaarakallah, bu ñu sant Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu yi fi teew yépp, jiital si al imam ratib tafsir Cheikh Youssou Ndoye, teg si al imam Hassan Diop, ñu yokk ak ne ñoo topp ci seen gannaaw ñoom ñëpp. Waaye muy jaraaf Mambabou Samb, fa tabarakallahu, ñoom ñoo moom jataay bi, ndax waxuñu ñoo taaral jataay bi, waaye ñoom ñoo moom jataay bi. Teg si monsieur le maire Alxaaji Magay Njaay ak équipe municipale bi yëpp, ci présence Souley Mbengue ak Bakke Gueye. Waaye Teg ci kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew yépp, ñoom Papa Bam, ñoom Papa Jim, ñaari Papa Jim yi fa tabarakallahu, waaye itam ak teewaayu al imam Moussa ak Seydou Ousmane Samb bi nga xam ne itam di magu daara. Waaye bu dee kilifa kër gi moom, ñoom ñooy gunge kilifa yi ci jataay bi. Di nuyu ak Cheikh Jibril saahibu haadihi jalsa, ndax jataay bi li ñuy taxawal nii yépp ci ndigalam lañ koy def, ndax ñun ak ñoom Cheikh yépp ay taalibe lañu rekk di gunge. Ci wàll boobu nag moom mu ngi ci biir jàkk ji, ñu ngi doon wax ko sax mu ñëw jege si, mu ne ñu bàyyi ko foofu rek mu déglu insha Allah, xam ne mu ngi sàkku ci barke ko ñépp. Kon fa tabarakallahu ci barke góor bu tedd boobu Cheikh Ibrahim, yal na Yàlla defal ko tawfiq. Xam naa li ñu faral di wax rek ne baat boobu aarifuuna billahi ñoo koy utiliser. Dañuy wax ne dëkk boo dem lu ko taal mooy ña fa Yàlla am. Nee na bu dul konteeg ña Yàlla am ci dëkk yooyu, dëkk boobu lu mu développé ci am-am, lu mu développé ci wàllu rafetaay, lu mu développé ci wàllu xam-xamu àdduna, te amuñu fa ñu Yàlla am, nee na mook zéro ñoo yem. Te ci ñii ñooñu Yàlla am kenn ci la bokk, mooy Cheikh Ibrahim Mbengue, di maamu dëkk bi yépp. Xëy na waa Mbengeen leen na lañ ci am mooy sant gi mu sant Mbeng. Bu ko weesoo la ca des yépp ñàkkul ne dëkk bi leen ci ëpp sax cër. Ashams Seydil Ustaad al Karim moom lañu doon ibbil ngir benn discours boo xam ne def na ko ci lugal arabiya jëme ko ci maam bu tedd bi. Xam ne rek kër goo gis mu ami ceno te ceno ya dëgër, la ko andi mooy xam-xam. Waaye kër goo gis mu am yax bu rëy, ñu amee askan te xam-xam amu fa, kër googu dafay gent. Loolu arab wax na ko. Kon nag min bayni ahfaadi haza cheikh Samsuddin faxrun li subbaani haadihi alqarya. Xam ne ndaw la bu dëkk bi di tiitaroo ci wàllu xam-xam, ndax Cheikh Jibril li ko Yàlla sante woon ci njabootam def na ko, la ca des nag ñoom la. Kon dañuy bàyyi ak Seydou Sams mu def discours bi ci góor gu tedd googu ci luxal arabiya, wan ne rek li ñu waxoon ne ñoom arab ñoo daan wax ne nahnul arab wa sinaatuna alkalaam. Nee na Yàlla ñu baaxe ñoom arab yi, nee na li leen Yàlla may ci xikma wax ci làmmiñ, ku Yàlla bind ci àdduna boo ñëwee bu ñu discours nga daan. Waaye nag mag ñi feelu, mag ñi ñoo feelu, mag ñee doon wax ne arab yi ñoo ñu gën mag ñu jëkk, waaye ñoo leen gën mag ñu mujj. Kon nag ahla sharq, waa penku bu ñu tëggoo loolu, ñun waa sow danañu jamanteeg ñoom ci wàll boobu. Ñoom dañuy wax bani fihra, su ko defee nag ñun ñu wax bani ahla ngor. Xam ne Réew bu avancé rek, xam-xam a tax mu avancé. Su ko defee ñu jox al adib Seydil Oustaz Samsuddin mu yegsi ak ñun incha allah ci discours bi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي زين قلوب العارفين والأولياء بأنوار الوفاق، وسقى أسرار أحبابه شراب لذيذ المذاق، وألزم الخائفين الوجل والإشفاق. والصلاة والسلام على النور الساطع والبرق اللامع، منبع الفيوضات الإلهي ومقتبس النور الباهي، سيدنا محمد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله الذين لاقوا كل مرارة حارة ليصل دين الله في كل بقعة وأحرار، وهم شهدوا بدرا وخندق بعدها ويوم حنين والدماء تسبب. ورضي الله عن شيخنا نجل براهيم وهو براهيم بنغ وما سينغوني. ورضي الله عن أشياخنا وأجدادنا مثل مام عبد ياي كومبا، مام إبراهيم سامبو، مام آدم سامبو، مام غورا باخوم، مام بارنجران إلى آخره، مع مجموعات شتى في هذه القرية مثل ماسي غوني، تالي راو، غوي نجومبر، أجور، سندين وإيزيم، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، وكل من صار على نهجه إلى يوم التناد. نتشرف جلوس أمام حضراتكم ونشعر بالفرح ونتشرف بانضمامكم معنا في هذه اللقاء المباركة، وهو لقاء ذكرى وفاة جدنا مام إبراهيم مبنغ، امتثالا لقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. فإن تاريخه يستحق أن يكتب بماء الذهب للمؤرخين والمؤخرين والأحفاد الذين لا يعرفونه. قال ابن دريد في قصيدته: إنما المرء حديث بعده فكن حديثا حسنا لمن وعى. لقد وعينا عن أبينا وأجدادنا قول مام إبراهيم مبنغ، وإن شاء الله سنحكي لكم. ارتحلت صباح اليوم من قرية وكام متوجها إلى قرية ngor، وكنت في نومة عميقة جدا، فحين استيقظت فوجئت بذات مبان رفيعة، وسألت جليسي الذي كان في يماني: أين نحن الآن؟ فأجابني قائلا: هنا قرية ngor. فقلت له: قرية الشيخ مام إبراهيم مبنغ؟ فقال لي: نعم. ثم أرى طريق بيتي ومسجدي، فقلت مرتجلا: إلى أسرة المنجين بلغ تحيتي، أيا قاصد الngor بجد وعزمتي، وزر ثم قبل لي ضريحة نجمها مجدد دين المصطفى في القرية، وأبلغ إليه أنني متودد إليه مشتاق لدى كل لحظة، عليه من الرحمن أوسع رحمة وأطيبها ما مار يثني بقطعتي. ثم سألني حال نفسي: من هو إبراهيم مبنغ؟ فأجبته: سأفصله كما يفصل بين ياقوت ومرجان. قال: إنه إبراهيم مبنغ ابن تشيرنو بيران مبنغ، يقاله بمجيك ابن بيران ابن جراف مبور جين مبنغ، زوجته أيت جين، أيت جي، أنت جي عفوا، وأنت جي والدتها مجيجين نجانقو ندوي، والدتها ديبير جوب، وهي التي ولدت في المقبر كما سمعت في أفواه الرجال. أما جهة الأم، أمه Ngone Fall bintu Yaay Jaañ Ndooy bintu Njallu Mbeng أخت شقيقة لبيران مبنغ جدة الشيخ. وين ولد هذا الشيخ؟ ولد في ngor حوالي عام بمحشن، يعني 1842. لقد تربى في بيئة العلم ونشأ نشأة دينية طاهرة، وتلقى معارفه الأول لوالده تشيرنو براهيم، وحفظ القرآن وهو صغير السن على يد والده، وترعرع بحب العلم والانشغال إليه. وبعد دراسة القرآن الكريم أمر والدته أن يرحل مع خاله آمد تشيلا، وهو تلميذ سابق لوالده، لدراسة الإسلامية واللغة العربية، وذهب عدة محاضر وحفظ كثير من المتون التي اعتاد حفظها طلاب العلم في قرون متأخرة وأتقنها، وما كان همته إلا بالتعليم والتعلم. وذلك رجع إلى قرية ngor، ثم استدعى مام ألي سامب ولبى دعوته وناقش معه مناقشة دينية، فإذا به يعرف أنه عالم متفنن ومترشح في العلم. ثم افتتح مدرسة القرآن الكريم لتعليم القرآن للأبناء القرية والتدريب للغة العربية للكبار السن. وفي عام ويتشن يعني 1916 حصل على اللقب الفخري الإمام ngor. لقد حل محل الإمام الراحل مام عبد السام رحمه الله الذي توفي عام ويتشن، وبسبب ثقافته الإسلامية القوية وأمانته وعدله وخلقه وسكونه واحترامه ومصالفا للنزاعات الأسرية، لذا أطلب ألا يورث أحدا من بعدي. ومن كرامات الشيخ ومن كراماته نستدل على قول الشيخ جبريل نجاي في قصيدته سمى بنور المغرب، قال: اسأل يا عازل عن أهل الندري حين نبذ الأحجار لمجر السفن. إن شاء الله عمر سيأتي بالتفاصيل. وكان هذا الشيخ مام إبراهيم كان وليا خفيا عالما عظيما في الإسلام. لقد كان أكثر تمييزا بألواح المجتمع لبو بأكمله في رأس الأخضر، يعني كاب فير، من تباب جلاو إلى ngor. كان يتمتع بقوة صوفية لا يمكن إنكارها، وتدفقت الحشود في كل مكان لتشاور معه، المعروف باسم سرين ngor واسم مامبرو ومام إبراهيم. لقد ارتقى إلى رفيق الأعلى عام بنتشن، يعني 1952، موافق ب 16 أكتوبر، وعمره يتناهض ب 110 عام. ودفن في مقابر ngor رحمه الله حين مدخل باب رغبته، وحار قلوب العالمين بفقده الذي حل في قبيلة اللبو وترك وراءه إرثا ثقيلا ليحمله الأبناء. وترك أيضا الأبناء أربعة أبناء، أولا اسمه مام عبد الله مبنغ، ومام صالح مبنغ، ومام باي مبنغ، ومام بوت. ومن جهة البنات مام كفتي، مام ميمونة، مام جدو، ومام فانجاي. وأتلو أبيات أختتم بها: لقد علمت أن الشيخ علام، وأنه بين أهل الفضل مقدام، وأنه ابن من قد سادوا الشيخ إبراهيم النغون مقدار حق قدره ومقداره العظيم. وأمهد العذرة على الأئمة والسادة للأخطاء الذين فعلوا، وأمهد العذرة أو فسامح إن كنت قد أجرمت أو جنيت. والسلام عليكم ورحمة الله.
Juzita alxaara wa kufita charra wala laqiita fi ma baqiita durra. Adxalaka allahu fi kanafihi wa fi kanafi rasuli wa fi kanafi haja cheikh Ibrahim insha allah. Ah, mu mel ne fa tabarakallahu Seydou Samsuddin, dañuy ñaan yal na Yàlla sàmm ko, yal na Yàlla taxawu ko, yal na Yàlla téyewal.
Moom la ñu jàngal léegi. Mu ngi koy wax ci biir sax ne mu ngi jéggalu bu ci langue arab bi mu doon wax, waaye xam ne lépp sell na fa tabaarakallah. Bu doon ne dañu koy corriger, gisuñu lu ñu ci man corriger, ndax macha allahu moom waxee ci biir discours xam ne na ko ci góor gu tedd gi. Lépp rek bu ñu fi fekkul woon mag ñi, fekk fi suñuy kilifa yi fi nekk, boobu nettali duñu ko mën a am. Waaye xam ne lépp rek daf doon wax ne man shaakala abaahu rek tooñ. Moo na sut Cheikh Jibril incha allah, ndax waajur bu nekk loolu lay ñaan, waaye Yàlla na sut maamam itam Cheikh Ibrahim incha allah. Ndax ci biir discours bi li nga xam ne moom la ci tudd dafa delluwaat ci Cheikh Ibrahim, jaar-jaaram yi nga xam ne moom la ko Yàlla baaxe. Waaye tey itam bu ñu dégloo dinañu wax ne Cheikh Jibril, Cheikh Ibrahim fàttewuñu ko, waaye lu tee ñu fàtte ko mooy ñi ko tongoog moo tax. Ndax wolof moo wax ne koo tongoog mu sut la. Ay maamam ñoo ko tongoog, ay baayam ñoo ko tongoog, ay magam ñoo ko tongoog. Ba tax itam ñoom tey waxuñu ne dégguñu leen, waaye fi Cheikh Ibrahim yegg, turam yegg fa, cëram yegg fa, ñoom ñoo ko sut jàppale ko ba Yàlla dogal li tey. Ndax 1952 ak léegi dina def 70 ans. Yaakaar naa bu amee ñu mu fi fekk, ñoom Papa Bam ak ñoom Papa Jëpp, tabaarakallahu, ñoom la fi fekk. Ñeneen ñii mu fi fekk dafay fekk ñu doon ndaw, kon ñun tuddaale wu ñu ñu. Waaye nag tawfiq bi Yàlla def ba nga xam ne tey ñu ngi toog di man di fàttaliku juddoom, di fàttaliku nii mu nekkee woon ci dëkk bi. Waxuñu ni mu nekkee woon ci famille bi, waaye ni mu nekkee woon ci dëkk bi. Loolu tawfiq ilaahi la. Moo tax arab dafay faral di ñëw ci wax buy yëg si ki koo xam ne ponkal la, bu laa ñëw ci moom dafay wax ña ko jiitu ba noppi. Ndax suñu maam Cerno, maam Këfati moom moo ko jur. Ñoo xam ne maam Këfati tabaarakallaahu ci law moo ko jur. Te ci law doomam boobu di maam Këfati jóge fii dem sëyi ji Yoof, mu sëy ak maam Biraan, am ci maam Cerno. Waaye maam Cerno benn doom boobu ci histoire liñ ñu jox moom rek la am ci doom. Doomam boobu nag li andi Cerno bi mooy li xaaj Makan di faral di wax, tukulóor yi ñooy wax Cerno. Te tukulóor yi kuñ na Cerno rek dajal nga xam-xam, kuñ na Cerno dugg nga ci fànni xam-xam ñi yépp, méthode bu nekk ci wàllu xam-xam wax nga ci loo xam ne jéggi na doyoo. Cerno boobu nag nekk jàngaan yi, ba mu jàngee ci daara ba mu nekkoon ca Yoff, ba Yàlla dogal mu wàcc alquranul karim, mu dëkk dugg ci àll bi. Imaam daan faral di wax ne diine ji du gan ci biir lébu gi fa tabarakallah. Ba mu xuusee dem jàngaani ca daara yu dul jeex, amee xam-xam bu dul jeex, ay ndijaayam yi nga xam ne ñoo bokk ak boy juram bu jigéen, ñoom tabaarakallaahu ñaari ndijaayam ñax ñeent lañu woon, ñaari jigéen ak ñaari góor. Waaye nag ñu ne nañu dem jëli ji seen jarbaat ngir andi ko ci dëkk bi mu jëriñ leen. Ngeen xam démb ni mag ñi fonke woon jarbaat ak fii jarbaat tollu woon ci ñoom, doom ju ñu tollu ci. Ndax ñoom itam ci seen mbaax dañu daan jël jarbaat defal ko lu ñu defalul doom. Loolu nag ngir lan? Kañu seqaloon mooy seen mag la bu jigéen, rakk la bu jigéen, fa muy toll ci ñoom looloo koy waral. Léegi ñoom bi ñu toogee ñu mànkoo waxtaan, ñu ne nañu dem jëli ko ngir mu mën a jëriñ dëkk bi. Maam Biraan boobu Mbañik moomu muy maam Cerno ci.
Ci la ko ndijaay yi jëli jee andi ko fii ci Ngor. Te bu ñu xoolee ndijaay yi, ñoom ñoo dugg ci waa kër bay góor gi ak ñoom Fontaine fa tabaarakallah. Ci lañu ko fàkkal fii ñu dëkk nii cay si Mbengeen, mu samp fa daara. Ba góor gi sampee daara nag, macha allahu, Yàlla dogal mu nekk di jàngale ci dëkk bi, waaye di jàngale mboolem fànni xam-xam yépp. Ndax itam alquran mooy cëslaayu mboolem xam-xam yi, waaye itam njaboot yi dana jar ñu xam lii tax ñuy fonkee suñu kilifa yi ñu amoon fii démb. Waaye bi góor gi sampee daara ji ci kër gi, Yàlla dogal tabaarakallaahu ñaari soxnaam nekk fi. Suñu maam bëkk paye ngi fi di soxnaam, waaye tabaarakallaahu ka ca des xaaj makan maam Kooña Gay itam di soxnaam. Waaye ñaar ñooñu ñoo jëkk ci kër gi di soxna ci maam Cerno ak ñii ñu jaboote yépp ci wàllu kër gi. Waaye bi Yàlla dogalee itam suñu maam bi nga xam ne moom maam Ngoone Fall nekk di sëy fii ci Njaayeen. Waaw, mutu fa Njaay, maam mutu fa ni ko xaaj makan di nettalee, mu réer ci géej gi. Yenn baneen soxnaam bëgg tënj, maam Ngoone ne ah, lii mu yëg de Yàlla xamal ko ko mooy boroom këram génnagul àdduna. 3 mois lañ ci def, mu ne àllarba bii di ñëw wala talaata bii di ñëw, bu fekkee ne sama boroom kër day feeñul dana tënj. Waaye ñu ne bés boobu kër bi teer, ci la ñuy dog di tënj. Ba mu tënjee ba noppi itam ñu ne ndax soxna si dafay delluwaat wala day des ci dëkk bi. Pour wax la mag ñi ci seen wàllu héritage li ñuy seet lan la, mooy lépp loo xam ne def nañu ko rek jële nañu ko ci xadisu yonent bi. Gis nga bu yonent bi di wax ne na ngeen tànn seen yaayoo seen doom boy juram bu jigéen na ngeen ko tànn, waaye bàyyi itam na ngeen ko tànn. Xam nga mënoon na delluwaat, waaye mag ñi daje waxtaan ne nañu ko jox maam Cerno. Ñu jël maam Cerno jox ko maam Ngóone, mu ñëw sëy si ci kër gi, muy troisième soxna ci maam Cerno. Bi mu ñëwee nag benn soxna, Yàlla benn doom la ko fa may, muy maam Bireyma. Te bu ñu waxee maam Bireyma, si xaajo Chamsu wax na ko léegi, 1842, année vert yi nga xam ne am na ñu wax 1835. Kon kooku ku judd ci année yooyu nga xam ne sa mag ay magam yi ko jiitu, kon nu ñu toll woon. Maa ngi ciy waxtaan ak Bay Seynu, mu ne ma suñu maam Cerno bu ñu koy yóbbu ci at day maa Cheikh Sidi Ahmad Tidiane Chérif, nee na dañuy maase ci wàllu at. Kon ñu xam ne dëkk bi yàgg na, waaye xam ne itam Yàlla yàgg na baaxee lébu gi ci wàllu xam-xam. Nee na itam ci wàll boobu maam Ngoone bi mu fi sëysee am fi benn doom muy maam Birahim, nekk ak ay magam ci kër gi. Moo tax moom boo ko xoolee day séddu ci ñaari wàll yépp, day séddu ci baayam waaye séddu itam ci maam Ngoone. Ndax ñaar yooyu yépp boo ko toppoo, Cheikh Banque wax fii ci Nuurul Maghrib téereem bu tedd bi mu bind. Amadou Ndey Ndum, maa ngi ci waxtaan ak Xaaji Makan sànq. Moom boo xoolee tabaarakallaahu amoon na benn sëram bu jigéen bu ñuy wax Tabara Ndey Ndum. Tabara Ndey Ndum boobu moo sëyi woon njëwriñ, moom moo jur maam Amadou Ceela. Te Tabara Ndey Ndum boobu boo ko jëlee mook Ngoone Fall bi nga ki nga xam ne moom moo ko jur, ñoom ñaar jege nañu ci wàllu deret. Fa tabaarakallaahu. Léegi nag kon nga gis maa ngi ci wax Cheikh baa ngi may wax na ma Amadou Ndey Ndum boobu dafa bokkoon ci fuxoolul kummal yi, mooy ñi nga xam ne Yàlla li mu leen dénkoon ci xam-xam mu nekk ci seen dënn da leen doon lëjal. Nee na bu daan kaala bopp bi ay xalima la koy sol ba mu fees, jël ay xalima sol ci bopp bi, téere bu mag ñi amul rek mu bind ko ba mu jeex.
Daf daan bind risaala te du ko teg bët, di bind muqaddimatul izziya du ko teg bët, alfiyatu bnu Malik daf ko daan bind du ko teg bët, shu'ara u sitta, ndax téere bu démb dafa jafe woon, yombul woon, ndax mag ñi bu ñu bindee weer rek suñu paree soo bindee ba noppi rek ñu recopier waat. Góor googu nag la mu daan ballal ci xam-xam, Amadou Ndey Ndum boobu nekkoon ndinaat, waaye moom mu toog bés war a génn àdduna commencé di jooy. Bi mu toogee di jooy, mag ñi la ko lu waral jooy, mu toogaat tuuti commencé di reetaan. Ñu ne waaw, yooyu ñaar jaaxal na leen, jooy yu yàggul ñu teg tuuti muy commencé reetaan. Mu ne bi muy jooy Yàlla xamal na ko ne war na génn àdduna, waaye ku ko war a doon tuuti suñu borom ilham ko ne ko am na keneen kuy ñëw, mu ne moo waral reetaan yi. Góor googu nag ci Yàlla li mu ko defal ci ay kéemtaan, Amadou Ndey Ndum boobule mu nekk nitu Yàlla boo xam ne daf ne mag ñi bu ma faatoo yóbbu leen ma ci sama tool, su ngeen ma jullee rek taxaw leen ab diir leen xaar. Moom la ñu wax ne dugaluñu ko ci biir bàmmeel, waaye kooku du jaaxal, di mën nañu jaaxal mais du jaaxal suñu borom, ndax Isa ibnu Maryam Yàlla yëgal na ko. Waaw, ba ca la weer gi ñëwee jël ko rek dal di yéeg ak moom, ba léegi denc ñu ko ci bàmmeel, mag ñi dal di dellu. Waaye bi muy dem def ne Amadou ngi dem, waaye Amadou ngi ñëw. Ñu ne ca semaine ba ñu ca teg ci la maam Amadou Thiela mi juddu, ci la juddu, pour wax la cëru mag ñi, waaye nii ñuy tànnee. Waaw, tabaarakallah. Waaw, nee na maam Amadou Thiela boobu moo jur maam Xotta Mbàkke mi jur maam Serigne Modou. Nga xam ne mag ñi seeni lien parentel yi dañu ko daan xool, waaye mag ñi itam Yàlla baaxe woon na leen. Gis nga ñoom daawuñu dugg ci sëy rek ngir sëy sëy nii kase, waaye mag ñi bu ñu daan dugg ci sëy rek danañu xam ne fii bu ñu fa duggee danañ fa génnee ponkal. Looloo tax xam nga jaraafay mbori jéey xaaj makon doon na ko wax bàyyam na ko demal Tëngéej nga jël sa fital, boo dóoree ci kaw rek kii lay may soxna dana la wuyu. Waaye bi mu dóoree fital génn naka yow day fii lañ la yebal ci sama kër. Mu fekk fa ay jigéen, trois jigéen la fa fekk. Waaye ci lii ñu wax ne Anta Jéey moo ko jox satala gi jox ko sijaada gi, mu ne kii la doon seet. Moo tax foofu itam am na ci suñu maam Dibéer Jóob, muy soxna ci nga xam ne bii yaayam di génn àdduna ëmb la faatuwaale. Ba mu faatoog ëmb ñu denc ko ci biir armeer yi. Waaye naar bu daan jaay xorom nee na bu daan faral di jàll rek mu dégg liir buy jooy ci biir armeer yi. Affaire bi jaaxal ko lool. Bi yëf yi la jëlee ko mu laaj nag bàmmeel bale famille bi ñan lañ, ñu wax ko famille bi, mu daal di dem foofu ne leen daal waaye naa ko jaaxal. Saa bu liir bi di jooy rek dina gis jaan bu traversé dugg ci armeer yi, jël génn bi samp ko ci biir armeer bi, bu ko sampee ci bàmmeel bi rek xale bi noppi. Waaye bésu dimanche lañu dem ci bàmmeel ba, ñu génnee ko. Ba ñu ko génnee ci lañu gis yépp ñu bind ko xaatimul Quran yu nekk ci yaramam, ñu laxas ko bu jekk, ñu ne comme bésu dimanche la ñu tuddee ko dibéer. Waaw, bés waxtaan naa seeg suñu baay Moustapha Ba, mu ne ma xaatim baa ngi fi, ndax mag ñi dañ ko donnante ba mu ñëw si suñu maam Birahima. Ñun bi ñu nekkee ndaw daanañ bare lu ñuy dégg ne maam Birahima jaana ko nàmpal, fekk histoire bi ñun ñoo ko déggul woon, waaye maamaati maamam la jaan nàmpal. Bu ko defee nga gis mag ñi ci wàll boobu xam ne mission rek moo leen andi ci kaw suuf. Looloo tax ñoom boo leen daan xool ci nii ñu duggantee ci wàllu mbokk, nga yëg ne bu ñu xamee ne fële bu ñu fa demee rek am na lu fa mën a juddu, danañu ko waxtaanee ci ruq ba ñu taxawal li ñuy taxawal. Moo tax suñu maam Amadou Thiela boobule moom ci taarix nee nañ maam Cerno moo ko dalal ci daara, jàngal ko ba dul Quran, maam génn laxas mag ñi Seen mbaax kenn xamul lan la. Ni ñu déggee alquran itam si lañu xam ne si ñaari xam-xam yi ngay sàkkoo mën nañu fees dell, waaye foog ñu génn am expérience su xam lu xew si biti. Bu ñu delloo si waatee xam nan la ñuy installé. Mamadou Thiela ba mu génnee jàng tabaarakallahu ñibbi si waat, ñu wax ko ne moom mooy sëriñ Ngor. Góor gi ne dënn bu yàgg laxasaat. Bi baat bi jibee dafa laxasaat delluwaat. Mu ne baat bi ngeen wax dafa rëy. Ba mu delluwaatee ñibbisiwaat, def na lu waay di laaj mu dellu ci këyit na ñëw, lu waay di laaj delluwul ci këyit na ñëw. Waaw, kon mag ñi bu ñu nattoo seen bopp ba xam ni ñu toll rek seen digganteeg seen borom, du ñu tricher. Parce que bii ko nit ñi giiñee wóor na ko ne am na lu des, mu wuti ji ko. Waaw, waaye nag ci wàll boobu itam suñu maam Ibrahim mu dalee ci daara baayam, jàng fa alquran comme ni ko xaajo Samsu andee ci xissa bi, ba mu nekk xaafidul quran mokkal. Waaye itam nekkoon ci daara maam Aliye itam, ndax bés suñu papa ñu nettali ne maam Aliye mas xaaj tafsir Njaga Géy bu Yoof, kooku nga xam ne ci kayaafi yi nga xam ne Yàlla baaxe woon na leen ñu nekk ci si suñu biir ci la bokkoon. Tafsir Njaga Géy moo daan dem toog ak maam Cheikhul Xaaji Malik. Cheikh Xaaj Malik firi alquran ba xaw sonn, naka tafsir yeggale. Xaaji tafsir Njaga firi ba noppi daal di tëj téere bi ne ma dem ci li ma Yàlla jagleel. Waaye léeg-léeg ca taaliba yi ñi daan toog dañu ne waa Maodo moom góoru lébu gi mu ñuy jox pour mu ñuy firil fu mu jóge. Waaw, moom moogu nag moo nekkoon ci daara ji. Tafsir Njaga Géy boobu bu nekkee ci daara ji, bés benn téere jóge asamaan rek daanu ci kawam, mu ëmb ko. Yenn taalibe yi ñëw wax ko sëriñ daara bi, mu dem sëriñ bi convoqué ko ci biir, na ko Tafsir Njaga lu xew? Mu génne téere bi jox ko. Sëriñ daara bi daal di liir liir, na ko ah man dey li xaw ma ci dara, mbaa xam nga ci dara? Tafsir Njaga jël téere bi di ko ci jàngal moom sëriñ daara bi. Góor gi na ko nag loolu moo andi baatu xaaji njagaama ci sut, njagaama ci sut boobu, loolu moo ko andi. Waaw, moo tax moom mu bokkoon ci mag ñi nga xam ne séqoon na ak suñu maam Aliya Samb. Ba mu ñëwee seet si ko bés, suñu papa di ñu nettali ne ñu yëgse ba ci pénc mi ak maam Ibrahim. Boobu maam Ibrahim a ngi jàng risaala ci moom. Nee na xaaj Tafsir Njaga bi maam Birahima ñëwee na maam Aliya di ko wan fa bind ba tollu, mu ne ko waxal ak sa maam Tafsir Njaga. Mais fa mu teg baaraam ba góor ga di tari rek di dem. Ba mu ne ko baax na, mu taxaw, waaye ba léegi tegu ci bët, ba léegi xoolul risaala bi. Te mag ñooñu la ñu Yàlla sédd ci fii ñu nekk diggante Yoff ak Ngor ak Wakaam. Ñu nekk ay ponkal yoo xam ne nëbb seen bopp ba wuy ji seen borom. Kon nag ñoom lien yooyu leen boole woon. Bés góor gaa nga ma ci nettali na ma Tafsir Njaga amoon na doomam bu jigéen boo xam ne bopp bi xawul woon neex. Daf daan ñëw ci kër gi. Waaw, tabaarakallah, walaay ndeysaan. Nee na ndaw si dafa feesoon, suratul bayyina la daan ñëw di ko jàng ci kër gi. Bu jàngee suratul bayyina ba teeral, nee na ci ëttu kër gi la daan taxaw. Su ko jàngee ba jeexal rek, dënn bi commencé di dal. Moo tax ñu xam ne am na yoo xam ne bu jamono ñëwee, am na ay lieux yoo xam ne mu ngi woon fii ci biir dëkk bi te moo ngi fi ba tey, waaye ñun dañ ko négliger. Négliger bi ñu ko négliger, dañuy dem ba espace dëkkuwaay itteel ñu ba fekk barab yooyu malaikatu Rahmaan yi daanañ fa wàcc di sàmm dëkk bi. Waaye loolu barab yooyu ni mu baree ci dëkk bi kenn mënu la wax nu mu toll. Waaye waxuñu ne espace yi disparaître na ci jamono bi ñu toll, waaye dañ ko négliger. Mais bu ñu sàmmaatee ndëkk barab yooyu nekkaat ci wàllu jaamu Yàlla rek la fa nekkoon dellu si waat. Moo tax yooyu boo ko doon lim ci dëkk bi kenn mënu la wax nu mu toll. Looloo tax góor googu itam moom Cheikh Ibrahim ba mu demee War a génn dem daara jàngi ji. Gis nga jamono maam Amadou Thiela bi muy génn, suñu maam Ngóone moo téye ci loxo maam Birahim, ñëw ba ci maam Amadou Thiela naka sa doomu ndeye ngokk, booy dem doo ko fi bàyyi. Waaye lu jafe ci jamono bi, góor ñi ñooy xaw a jéngu sax pour seen doom yi génn, waaye jigéen ñëw téye sa loxo doom na ko yobbul, te muy benn ci ca fa mu doon séyee. Donte maam Birahima am na yeneen frère yoo xam ne mook ñoo ma bokk ndey, kooku xaaji Makan dina ci ñëw. Ba góor gi génnee ànd ak moom, ñu dem ca gannaaw Mbàkke, nekk sa àllu Saalum ba di sakku xam-xam foofu. Cheikh Jibril doon na ko di nettali, waaye sama papa doon na ma ci wax na ma ba ñu nekkee ci àll bi bés bekkoor am na, dëkk ba metti lool, mag ñi daldi bind fii ñu wax ne njaboot ya fa nekk te ñu sonn na ñu ñibbisee, ndax seen bakkan mën na caa xaj. Mamadou Thiela jël ña fa nekkoon ñépp ñu ñibbisee, waaye mu ne maam Birahim, yow booy faatu mag yow fii la ñuy faatu ndoo, ndax boo faatoo dara duma ci fekk. Góor gi ne ma demoon na ba dëkk bi bekkoor bi metti, ñuy jël ban bi di ko xóoyal ngir ñu mën cee dëgëroo ci seen biir yi, ndax ñàkk lu ñu lekk. Waa ñooñu bu ñu leen di tëggoo tey, bu ñu toogee ñun fii ñu toog nii di wax, ay caméra tiim ñu, te góor gi daan teg piliyaanam fii, lu muy yuuxu amul woon micro. Ndax suñ baay Moussa Ba xamal nañu ne mbooleem funoonul ilmiya yi da daan toog di ko jàngale fii ci penc bi, di jàngale mbooleem xam-xam yépp. Ndax li lay wan ne ñoom jàng nañu xam-xamu naxu, jàng nañu xam-xamu bayaan, jàng nañu xam-xamu arut, waaye jàng nañu xam-xamu balaaxa. Mbooleem xam-xam yooyu ñun bii ñu ñëwee ci seen kees gi da nga cay fekk bindu daa lañ ko doon def. Te téere yooyu dafa raaroon démb, te tey ñoon yor nañ ci jóor yu dul jeex, waaye ñoom mag ñi dañu dënnu woon lépp. Waaw, ko defee nag ci wàll boobu bii góor gi nekkee ci daara ji, mama Amadou bi muy ñibbise bàyyi ko fa, mu nekk di jànkuwanteeg ci daara ji lu nekk, waaye xam ne itam balaa neex faw mu metti. Ndax pour wax la mag ñi xëyuñu rek ñu daal di ñëw toog fa ñu daan toog, ñu teg seen sijaada, nit ñi di leen sàkku ñaan. Fa ñu jaar kenn mënu la ko nettali. Góor gi nettali nañu ne bii maam Ibrahim di ñibbise, ndax jamono yooyu pour nga am foo war yombul woon. Nee na ba muy dox ba ci àll bi la seen benn gaynde dàq benn pël. Ba mu dàqee pël bi daldi ko fàdd, góor gi taxaw jàkkaarloog moom. Ba mu jàkkaarloog moom mu daldi ñëw romb ba gaynde gi taxaw bàyyi pël bi faf di ko seetaan. Moo tax li Cheikh Jibril di wax ne mag ñi dañu juboo woon ak Yàlla, ndax yëg gi mu yëg ne gaynde bi Yàlla ko bind, waaye moom itam Yàlla ko bind. Mais Yàlla itam mission bi nga xam ne moom lay jox nitu Yàlla yi, loolu moom du naxasaay abadan. Nee na gaynde bi mu romb ko fii mu dëggoon tànk bi, gaynde gi ñëw fóon foofu ba pare taxaw di ko seetaan. Waaw, ba bi mu ñibbisee, xam nga li ñu miin mooy gan bu nekkee àll mu ngi yàkkamtee gis ay mbokkam, mu ngi yàkkamtee gis ay fareeram, ay ndijaayam ak ñeneen ña ca des. Waaye góor gi dafa yëgsee mu ñëw dal fii guy gi nekkoon kër maam Aliya, fii la dëkkoon. Maam Aliya ko dalal fii. Mënoon naa jàll dem dugg ca kër ga, waaye bi mu ñëwee fekku fi suñu maam Cerno. Maam Aliya dalal ko, nekk ak moom ci xeetu xam-xam yi. Waaye wax nañu ne bi ñu jullee gee la ñu démarré ci suuratul Baqara bi fajar di teer mu tari minal jinnati wan naas. Ñu daal di xëy ni ñu ko di baaxoo defar seen laax yeeg ya ca aju. Fekk boobu góor gi géeju na ci xam-xam bu nekk. Ba ñu paree ci wàll boobu, comme li ñu doon wax, xam ne mag ñi lu ñu xool xam ne buñ fa yóbboo seen njaboot am na lu mu mën a jur, mu jël suñu maam Ayta Koña may ko. Waaw, moo tax nga yëg ne rek mag ñi tabaarakallaahu la ñuy seet rek Bu ñu ko gisee moom dañu koy téye ba mu dëgër. May ko suñu maam ay tokooña, waaye jëkk loolu nag fekk daara jàngi fi. Waaw, daara jàngi fi. Moom bii mu ñëwee itam mu awu daara ji, waaye téye daara ji. Waxuñu muy jàngal waa Mbengeen, waaye góor gi di jàngal waa dëkk bi, ndax loolu mooy mission. Moo tax nitu Yàlla yi kenn xamul nu ñu toll. Ba mu ñëwee fekk ne fi Abdou Yaay Kumba, ndax itam Cheikh Jibril ak ñu koy nettali démb ne bi mu nekkee Caaroy, moom Abdou Yaay Kumba ay jubb la daan léttu, ndax am dafa amoon benn karaw gu bari la amoon, léttee benn góor googu bi ko Yàlla moo daan taxaw sante ko Yàlla. Maa fi mag maa te ñooñu ñu ngi woon ak ñun fii ci dëkk. Mu ne góor goo xam ne yéeme bi mu yéeme woon kenn mënu la wax nu mu toll. Cheikh ba nga koy nettali ne bi ko Saadu Abihi di ko seetse, mu amee gëléem takk ko calaan, dugg gisee ak moom ñu waxtaan, ñoom ñaar la ñuy waxtaan, góor ga génnaat. Waaw, waaye ci biir nettali itam maam Yuusu Sàmba dañu daan toog di waxtaan ne maam Abdou Sàmba, maam Cheikhul Hadj Malick bu daan ñëw ci xunt bi dafay jaar sàmse ko ba noppi doog a delluwaat. Waaye buy dem mu ne ko ma boole la ak ndaw ndax xam nga xunt ba. Mu ne ko ah, xanaa boo ma booleek ndaw mu baax. Waaye mu ne bu ñu génnee croisement bi rek góor gi ne ko mën nga dellu tàllalal say loxo ma ñaanal la, ndax boobu maam Abdou ngi amee daara ji. Pour wax leen mag ñooñu ñépp ñoom ñoo doon aar dëkk bi, ñoo awu woon dëkk bi, ndax ñoom bu pes si doon duggasee ci Sénégal laalul Ngor. Waaw, mais nag seen cëru Yàlla toll noonu. Waaw, kon 39 45 itam démb laa ciy wax, barke démb maa ngi toog ak Baye Sundoy, nee na ba xaw gumba nga ko doon nettali bés, mu ne boobu ci lakku mba nga foofu la armée nekkoon, ñu jël tefes yëpp gas ko ay pax. Nee na ñoom bi ñu nee ndaw, mu ne benn mu ngi seen am na benn avion buy traversé, góor gi dal fital jubale ko ci avion bi. Nee na maam Ibrahima mu ngi teg piliyaanam, mu ne leen waa tubaab bale lu muy def? Ñu ne avion bi la bëgg a tiire ndax wàcc fii. Mu ne góor gi daal di jox bu jekk dem fekk ko fa, ko mu arrêté li muy def ndax fii bal du fi daanoo. Waaye nag sama papa waxoon na ma ne def leen nañ ci def, mais tubaab yi wóoluwuñu ndax liñ doon ragal bu ñuy, waaye Yàlla dogal na dañ fa mbalit. Nee na bés gan bu koy seet si mu ñëw ne ko maam am na ku lay seet si kër gi. Nee na maam Moussa fa nga koy tooñ nankaan dudu sa maam ji maa ko raw de. Nee na góor gi di muuñ rek ndeysaan, pour wax la mbaax gi nekkoon ci seen biir. Waaye ci noonu itam suñu maam Mbay Sàmba, Cheikh ba nga koy tudde ci Nuurul Xarba, maam Mbay itam dafa mel ni woon ordinateur ci alquranul karim, ndax Yàlla daf ko mayoon mu nekk kàngu alquran, waaye itam mu amee fànn yépp. Gis ngeen mag ñi seen alaqatu rabbaniya yi nekkoon ci seen diggante, mooy relation mystique bi nga xam ne moom la ñu amoon. Lii leen ko may mooy ku nekk da nga jàpp ne sa moroom la raw, mais loolu mbaax ëpp ko. Ndax ñu ngi ñuy nettali ne góor gaag ma koy wax na ma bi maam Abdou génnee àdduna, mag ñi ne ah, comme suñu maam Mbay moo féete mag, moom tee ñu ko jël rek mu nekk imam bi. Maam Ibrahim ñëw na ko ah, li mag ñi wax day ànd nañu ci pour nga doon imam. Waaye maam Mbay ci mbaaxam mag ñépp a toog mu ne jël leen Ibrahim mu nekk imam ndax moo ma raw ci Yàlla. Maam Ibrahim daal di bañ ñu nekk fa ndëkk ci boobu discussion. Mais mag ñi nekk fii kenn xamul yan façon doomu aadama lañ. Gis nga pour mu ñoom ñu décanter situation bi nit ñi man noppala ko ci pédagogie Mame Mbaye daf daan bàyyi ba tàkkusaan mu bokk téereem rek jaare yoonu géej.
Jaar ci buntu poot bi, dugg ci góor gi ndànk, comme buntu néegam a ngi woon foofu. Ñu waxtaan ba benn waxtu bi mu génnaat ak téereem. Waaye nag ñi nga xam ne ñu ngi gis góor gi, ñu ne oh, moom kat mu ngaa jëli bind, kon la mu waxoon kat moo am. Waaye ci seen mbaax, mais li lay jaaxal nga yëg si ne kenn ku ci nekk rek xam nga fan ngay teere. Ndax suñu màmbay yi wóoroon na ko ne ci digganteem ak boroomam fële lañ koy denc ca Makka. Xoolal loolu. Wallaahi, wallaahi, aha, wallaahi, tabaarakallah, aha, wallaahi, aha, wallaahi, ndeysaan, wallaahi, waaw waaw. Moo tax gis nga, aha, wallaahi, waaw waaw, aha, wallaahi, wallaahi. Moo tax fa maam Sëriñ toogoon di jàpp ba leer ba feeñ fa, suñu maam bay fa la daan toog di jàpp. Ñoom imaam xam nañ ci dara, ñoom ñi nekkoon ci daara ji. Waaye li xaaj Makan wax moo am, ndax piccoo ko andi leetar xamal ne que ne jot na ndigal pour mu aji ji Makka. Pour wax leen ne savant yi ñu am fii ñun xamuñu leen. Waaye tamit ay mag yoo xam ne man àdduna ba mu jeex, mais man seen wàllu Yàlla ba mu jeex takk, waaye ñu toog goor nag, goor ci rek, goor ci rek ba wuy ji seen borom. Ndax bu ñu fëggu woon rek àdduna tukki. Ndax li yéeme, boo xoolee ci wàllu mystique, nitu Yàlla yi bu fekkee ne dañu bokk leer wala seen leer yi foog am ñu war a toxu, waaye xoolal ñoom toxuwu ñu, gérer nañu ko ba wuy ji seen borom. Ndax da ngay nekk ak sa doom sax ngeen tolloo cëri Yàlla, nga ne ko génnal kër gi. Ndax lu tax bu yàggee firange juddu. Mais mag ñi gérer nañu loolu ba wuy ji seen borom te dara yàquwul ci dëkk bi. Mais loolu lu jara taxawaat la, mais lu jara jàngataat la. Ah, moo tax ñu war a xam ni itam ñoom li ñu daan faral di wax ne seen manko ba ñu daan manko. Xam nga xaaju Samson kay wax ci maasug ngóone, mag ña fa nekkoon ñëpp ñoo ko féete mag moom maam Ibrahim. Waaye mag ñi wax nañ ne maam Abdoulaye Kumba sa la bokk, wax nañ ne suñu maam Baara Ngiraan sa la bokk, wax nañ ne maam Ibrahim Samba sa la bokk, wax nañ ne suñu maam Góora Baaxum sa la bokk. Waaye dem nañ ba 41 personnes ci ay ponkal yoo xam ne benn rek moo tëddul fii ci armeer yi, mooy maam Góora Baaxum. Te wax nañ ne bés ñëw na ba ci góor gi, ñoom ñaar ñu ànd ba jullukaay ba la ñu waxante nag, ñoom ñaar ñoo ko xam. Nee na maam Góora Baaxum 1954 la génn àdduna. Waaw, te góor gi génn àdduna 52. Waaye nag itam ci liñ ciy jàngat ci loolu, 40 yooyu ak benn, benn mag bu ci nekk mënoon na yëngal Sénégal. Waaye li lay jaaxal, ñoom ñépp dañu bokk ñaan Yàlla Birahim mujj leen fi. Mais loolu yéeme na. Waaye yëg gi ñu yëg ne itam kii moom mooy dese mission bi, ñoom ñu boole seen kattan ñaan Yàlla, te la ñu ñaan Yàlla, Yàlla defal na leen ko. Waaye nag ci nettali 110 ans wala 105 ans suñu maam Ibrahim dund na ko, waaye ñaan boobu topp na ko. Waaye xoolal loolu itam, mu àndandoo jullee mag ñooñu ñëpp, te ñooñoo ngi fii ci biir armeel yi. Moo tax armeel yi du kase kase. Ñun mën nañu ko bañ yëg, waaye bu ñu yëgee seen disparaître na nag, ñoom amatuñu, existé tuñu, ñun xamuñu Yàlla. Waaye mag ñi ñu ngeek ñun, ñu ngeek ñun. Ndax mu ngi amee benn jigéen, maa ngi koy wax jaraaf tabaarakallahu, jigéen boo xam ne def ne moom dafa gis gént mag ñi génn ci armeer yi, ñuy def sarax fii ci dëkk bi ay nag. Waaw, mu ne ñuy def sarax ci dëkk bi ay nag, mag ñëpp a ngi taxaw, ñu ne sarax bi dana jëriñ dëkk bi. Pour wax la ñoom am na loo xam ne dinañ ko yóbbante ku leen neex, ku leen neex ñu yóbbante ko. Maa ngi si waxtaan ak Mbaye Gueye, xaaj Mbaye Gueye Ndiaye, nee na ma bés maam Tamsir, mu ne bi mu yeewoo sax mu ngi sentir Jooy yi mu doon jooy ba ak ni ko góor gi akolaate. Pour wax la ñun bu ñu xeebee ñii ñu am fii, kon yëg nañ ne Yàlla amul dara. Waaw, yëg nañ ne Yàlla amul dara. Mag ñooñu ñëpp ñu ngi exister ba jamono bi ñu toll. Ndax ci nettali maam Tamsir fi mu tëdd, nee nañ bés ñu ngi bale armeer yi, waaye bi mu ñëwee bay dóor xam na waa fi baax na de, waaw fii day baax na tabaarakallah. Waaye lañ ca teg barewul ci ay fan mu génn àdduna. Tax Cheikh Jibril a ngi koy nettali ci pour wax la mag ñi mbaax gi ñu baax. Ne maam Tamsir ba mu tëjoog baayam ñuy waxtaan ñoom ñaar, mu ne ko dafa am lu ma bëgg a waxtaan ak yow. Mu ne ko bon Jibril génnal. Mu ne ko déet, bàyyi ko, moom ci waxtaan bi la bokk. Cheikh Jibril nee na boobu ci ay 11 at lay toll. Mu ne ci biir wax ji mu ne ko li ma doon di tàllal loxo Yàlla pour mu defal ma ko, alhamdulilah rabbil alamin, suñu borom daf ko nangu na ko ba noppi. Mu ne ko dama doon ñaan Yàlla bu may dugg biir bàmmeel yonente bi teeru ma ak Sidi Ahmad Tidiane Chérif. Allah kon pour wax leen rek mag ñaa ngi noonu. Waaye pour wax leen ne comme ni ñu ko waxee ci jataay yi mel nii, xam nga ko ku mel ne Xaaj Makan, bu doon ci dëkki tubaab yi la ñuy wax, ñoom waxuma la dara, dañ leen di wutal logement, jox leen ay salaire, waaye taxawu leen ci biir ak ci biti, parce que pour lan lii ci dënnam, ndax bu rëccee rek est-ce que mën nañu ko dabaatal feneen. Yow koo xam ne lien parentel yi nekk ci dëkk bi yépp, may gi ko ci Yàlla defal du yor këyit, te am na keneen koo xam ne pour mu mën ci génn këyit lay amee. Kon loolu Yàlla ñu ko baaxee pour wax la jeexit yi ñu suñu borom defal ci mag ñi moo ngi fi ba léegi, ndax moom ci jeexiti mag ñi la bokk. Waaye ñii nga xam ne itam ñoo fi nekk ñuy suñu kilifa yi, ñoom ñëpp ci jeexiti mag ñi la ñu bokk. Pour wax la ñoom mag ñi démb nii ñu doon doxee ci wàllu dëkk bi, nga xam ne bunt yi, bunti dëkk bi du ku neex waay dugg, waaye du lu neex waay mu génn. Ndax fii boo fi laa daan dugg zahiran da nga koy seetaat, waxuñu baatinan de, mais ci nii kase rek pour nga dugg fii ci biir dëkk bi da nga koy seetaat. Ndax boo dugg see fii di nga fi yëg xeetu éducation boo xam ne ak xeetu enseignement boo xam ne bu njuba di lalee rek nga génnaat. Su ko njuba di lalee, ndax doo eesu, ndax li nga bëgg doo man sotti. Waaw, ci zahir rek lañu wax, du man soppi. Ndax lii tax xoolal démb ni tubaab yi meloon ci Sénégal, waaye lii ñu Yàlla baaxee mag ñi, lii ñu amoon ci alal lépp ci wàllu suuf, tubaab yi amuñu ci accès. Lu war a jaaxal ñëpp la, amuñu ci woon accès. Kon lii lay wan loolu mooy seen fayda tollu woon na ci ne alal fëqul woon seen bët, am amu àdduna fëqul woon seen bët, te mënoon nañu am lu nekk ci seen jamono, waaye ñu dëkkee ci ay sàq, waaye ñenn ñi dëkkee ci ay barak, ñu dem wuy ji seen borom bàyyi seen njaboot yi gannaaw, tey ñu amee ay étage. Loolu sacrifice la. Sacrifice boobu nga xam ne mag ñi defoon nañu ko démb nag, bu ñu toogee di leen nettali du lu neex rek ñuy wax ci maam yi ñu fi tasu kase, waaye enseignement la. Te enseignement boobu nag daf ñu war a delloosewaat ngir ñun ñu jëlaat bind xoolaat suñu taxawaay, ndax domaine yépp ci wàllu dëkk bi Yàlla mag ñi dimbalee na woon ci, Yàlla dimbali na leen woon ci wàllu aada. Boo daan ñëw ci wàllu jaraaf yi ñu wax ni muy chef de village, seen toogaay leneen la woon. Waaw, ndax nit daawul am fit di dugg ci dëkk bi te mënoo jaar foofu nga xam ne mooy bunt bi. Kon loolu Yàlla ko baaxee woon mag ñi. Te nag raar na lool nga dem ci yeneen dëkk fekk fi lu mel nii muy doxee noonu. Waaye nga ñëwaat itam ci wàllu diine. Waaye bu fekkee da nga yëg sewaat ci wàllu diine ci sarafu diin bi leen Yàlla defaloon, mooy boo daan dugg si xam-xamu zaahir rek, si xam-xam ni kase, nga ñëw di leen am loo leen di jaay ci xam-xam rek, ñu jox la ba nga yóbbaale. Waaye nag am na lu leen Yàlla baaxe woon.
Mooy ku ñu gis ne rek mën nga jariñ dëkk bi, ñu fakkal la dëkkuwaay, jël ci seen njaboot pour sa njaboot, pour ñoom ñu jaxasoo, suñu jaxasoowee ngir ñu mën a am ay njaboot yoo xam ne dinañu mën a téye dëkk bi àll. Waaw, te looloo ngi fi. Di nga gis ñoo xam ne nga naan waaw sant diw lu ko andi, te fekk seen maam yi solo bi ñu amoon, dugg gi ñu duggoon fii mag ñi nangu ñu leen woon bàyyi ñu génnaat. Lu am solo. Kon nga xam ne Yàlla rekk leen yitteloon. Xoolal loolu, te loolu dafa nekkoon fii ci Ngor. Kon ci wàllu diine, ci zahir bi itam ñu daan toog ne masala bu té ci Sénégal, masala bu jaaxal nit ñi ci wàllu diine, ñu ne dem leen Ngor, su ngeen demee masala ma fecce ko. Waaw, ndax boobu xam-xam a ngi ball fu nekk, xam-xam a ngi feeñ fu nekk. Waaye itam jeexit yooyu moo topp suñuy mag ñi nga xam ne ñoo fi xaw di mujje. Waaw, jeexit yooyu ngi fi. Ndax itam bu fekkee ne da nga ñëw ci ku mel ne suñu maam Serigne Modou ak suñu maam Youssou Samb ak ñoom maam Ama Sila ak ñoom maam Ahmed Tidiane Samb, kilifa yooyu nga xam ne kenn ku ci nekk nëbb na cëram ba wuyu ji boromam. Boolaa mën a am si ñoom tuuti loo xam rek dafa fekk nga di leen fréquenté. Boo leen di fréquenté tuuti rek nga yëg ne cër yi leen Yàlla defal jéggi na dayo. Te ñooñu ñu ngi aar dëkk bi ba léegi. Waaw, ñooñu ñu ngi aar dëkk bi, ay jeexit lañ ci mag ñi ñu amoon fii. Waaw, léegi nag ci wàll boobu nga daan xool, waaye boo ñëwee ci domaine administration itam, lii fi Senghor nekkoon ak ñoom kële ki sant Gueye, waaw, ak gis nga ak ñoom Lamine Gueye ak ñëpp, suñu daan yëgse fii dañuy simmi seeni mbaxne, simmi seeni dàll. Waaw, simmi seeni mbaxne, simmi seeni dàll, ndax xam ne fii kat ay kilifa fi nekk. Waaw, waaye mag ñi itam loolu du leen jaaxal. Maa ngi ci waxtaan ak suñ papa Lamine, nee na suñ baay Birama Ndaw bi mu génnee àdduna, mu ne waxtu boobu bi Lamine Gueye ñëwee di jaalese, dafa yaakaaroon ne mam Birama la, ndax moom nee ne moom lañ ko tuddee, moom Lamine Gueye boobu bokk na ci lii andi turu Lamine bi, nee na loolu si la bokk, waaye Ousmane la tudd. Nee na bi mu ñëwee di seetse suñu maam Birama, woolu nañ ko mu ñëw, mu ne Lamine Gueye nga koy laaj fan nga toll ci alquran. Waaw, mu ngee tari sax am lu mu tari tuuti, mu ne góor gi dugal ci poosam am lu mu ko jox. Waaye suñ bàyyi sundo itam mu ngi ciy nettali ne jamono yooyu ñu ngi ci daara ji, ci daara Baay Serigne Modou. Góor gi ne leen dem leen mbengeen ngeen toog foofu jàng alquran, ndax Baay Birama Ndaw moo génn àdduna. Waaw, muy doomu magu maam Birama. Baay Sundoy nee ne image bi du ko fàtte fii ñu toog, mu ne góor gaa nga jóge ca ruq ba, mu daal di génn ci buntu néegam. Nee na buntu néeg bi mu ngi jàkkaarloo woon ak ëtt bi. Mu ne mu ngi mage, am na ku téye loxo bi waaye xàmmeewu ko. Mu ne waaye mu ngi téye kaala gi di fomporon xoñ yi rek, téye kaala gi di fomporon xoñ yi rek. Mu xam ne doomu magam bi sori na ci xolam. Yow say mag yépp génn àdduna, nga téye kër gi yépp, téye njaboot gi yépp, waaye mag ñi mbaax googu rek la ñu doon xaar ci ñoom. Loolu am solo. Nga gis ne loolu itam dafa war a wëy ñu téye mbokk gi ba nga xam ne boo demee ci mag ñi ëllëg doo rus. Fexe ba ñaawul, ndax mag ñi da nga doon li ñu waxoon sànq, seen njabootu bopp yitte ba ñu ca daan def sax daana des, waaye seen njabootu mbokk lu nekk lañ ca daan daj. Waaye ñu gis ne yooyu mu ngi commencé di disparaître, te warul. Ndax li tax warul mooy mag ñi bàyyee lu ñu loolu. Li ci am solo mooy ni ñu ko war a changer rek, wala système bi ñu ko war a doxale, foofu rek la problème bi nekk. Waaw, ndax li lay jaaxal mag ñi bu démb barewul woon ñoo xam ne dañ ci da ay fonctionnaire lañu woon ci zahir, waaye ay fonctionnaire lañ ci batin. Li lay war ne mag ñi ay fonctionnaire lañ ci batin mooy bu ñu daan génnee di joxe, da ngay laaj fan la ñu jëlee, waaye jëlewuñu lu dul ca magasinu Yàlla ba.
Kóolute boobu nag lañ amoon ci seen borom ba nga daan jaaxle nga ñëw fekk mag mi retraité ci kër gi, téye kër gi ba ni mu wuy jee boromam. Nga naan waa góor gi lu mu denc ci banque bi, te fekk la Yàlla defaroon yenti suñu mbokk Qaaruun, inna Qaaruna kaana min qawmi Muusa fa bagaa alayhi. Waxtaan naa seeg benn kilifa mu ne ma boobu Qaaruun boobu alal ba mu yoroon mu ngi dox ba jamono ji ñu toll. Ndax kilifa boobu daf daan faral di ko seeti ji, mu ne bu ñëwee góor gi dugal loxoom ci ngegenaay bi rek jox ko enveloppe, su génnee tijji enveloppe bi nekk ay 600 000 jëm kaw. Mu ne waa góor gi moom kan moo koy andil enveloppe? Mu ne bés mu waxtaan seeg moom, mu ne ko alalu Qaaruun boobu mu ngi dox ba léegi jullit yee koy jariñoo, waaye ku ci sa xam-xam yegg nag yegg na ci, ku ci sa xam-xam yeggul nag tabarkalla. Nga xam ne mag ñi li leen Yàlla séddoon kenn xamul lan la. Moo tax ñun bu ñu soowee ci kaw di wax ne kër gi metti na, dépense yi metti na, waaye tabaarakallahu chaque jour di dépenser di dépenser rek, fàtte nga ne magasinu Yàlla ba ila yawmal qiyaamati du jeex. Bilal magasin bi yonent bi yoroon fa ravitaillement yi nekk, Bilal moo ko doon gérer. Mais xam nañ ne yonent bi saxaaba yëpp këram lañu daan añee ala dafa fin, ndax bu ñu tegee ndab li lii leen di neex mooy sëmbaxtoloo boobu ñuy def ci biir. Bés Bilal ñëw di dee yonent bi ne ko ah la des ci biir magasin ba kat ci li ñu war a dundee bareetul, balaa mooy tudd mat sax ñaari fan. Yonent bi ne ko anfiq ya Bilal laa taxaf min zil arshi iqlaala. Na ko Bilal na génn, gis nga magasin ba la Yàlla yor foogu ba ila yawmal qiyaamati du jeex. Waaye dégg nañu bekkoor fu nekk ci Sénégal te masula am ci dëkk bi. Nee nañ bata rëng na fi bu waral dundu am, bata rëng na fi simaak lu nekk am ci nit ñi jëfandikoo. Waaw, mag ñi mbóot yi ñu yor kenn xamut lan la. Ko defee nag yooyu yëpp bu ñu toogee di ko fàttaliku rek, nañu xam ne mag ñooñu ñu ngi fii tëdd. Am ak ñoom relation tuuti moo waral mooy moom loolu moo tere situation yi décanté wu. Mais lii leen di naqadi mooy njaboot bu tas. Cheikh Jibril dina faral di ko wax, mu ne mag ñi guddi altine bu nekk danañ ñëw samse seen kër, guddi àjjuma bu nekk danañ ñëw samse seen njaboot. Même bu cër amul foofu danañ samse seen njaboot ngir xool nan la situation kër gi demee. Nee na gànjool lañ ko fekkoon ñoom ñaar. Ba ñu ko fekkee gànjool, ni ko Muhammad waxee noonu la leen ko nettalee. Daf leen laaj fu ngeen jóge, ñu wax sant bi, mu ne Ngor ngeen bàyyi ko. Comme defe naa mag ñi ñoom bu jëkkoon sax surafa yi dañ leen wutaloon barab yoo xam ne ci lañ daan di nekk ngir fonk gi ñu fonk sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nii ko Sidi Muhammad waxee, wallahi noonu la leen ko nettalee, na leen yéen xamu leen seen maam boobu, waaye cëram daf leen di réer. Waaye góor gaa ngi koy nettali itam moom Cheikh Jibril, mbokku Ndar yi bu ñu daan yëgsee ci géej, su ñu ñëwee ba vent bi jogul pour ñu man delluwaat danañ fi def ay fan. Góor gi laaj leen lu leen waral seen ñàkkuk dellu, ndax joow bu metti ak seen voile yi ñu daan teg ci gaal yi, bu vent bi jógee rek ñu ànd ak moom. Ñu ne fan yi daal géej bi dafa dal ndax vent amul. Waaye nag daf leen di woo ba ñu ñëw, góor gi jox leen ay xeer. Ba mu leen joxee xeer yi nag mu ne bu ngeen génnee île bi rek, fu ngeen bëgg fa vent bi jógee rek ngeen sànni xeer yi foofu. Boobu ngelaw bi jóg daf leen di yóbbu ba Ndar. Waaye loolu mën na xaw jaaxal nit ñi tuuti, mais ci axtaab yi, xutb yi nga xam ne Yàlla dénk na leen jamono, al anasirul arbaa dañuy jubboog ñoom. Te anasirul arbaa mooy suuf, moo waraloon boo daan yëgsee léeg-léeg bu xamee ni sa xaajo toll mu tibb suuf jox la ne la demal wax ci xaajo bi nga bëgg mu sotti rek, soo demee Yàlla sottal ci xaajo bi, fekk jubboo na ak suuf. Beneen bi mooy wàllu vent bi. Ci vent boobu nag li muy wax ci xeer yi, moom mën na sañ a wax vent bi na ko defal mu def, bàyyil mu bàyyi.
Waaye beneen bi ci des mooy wàllu safara bi, ndax nitu Yàlla mën na dugg ci safara te du lakk, ndax dafa jubboo ak moom, mën na ko digal mu def, mën na ko tere mu bàyyi. Suñ papa Ngalla mas nañu ko di nettali ne am na benn takk-takk bu amoon ci côté bi, ndax comme bu jëkkoon dëkk bi dañuy séenante, dëkkuwaay yi melul woon nii. Nee na benn guddi ñu am fu ñu wax ne mu ngi takk, mu ne góor gi mu ngi koy séen, mu génn taxaw jël loxoom joxoñ jëmee fi takk-takk bi nekk. Nee na mu joxoñ foofu di wax li muy wax tuuti rek, takk-takk bi daal di fay, comme ci anasirul arbaa yi ñuy wax. Baneen bii ci des mu delluwaat ci wàllu ndox, ndax ñeent yi nitu Yàlla boo xam ne jubóo nag boromam mën nga leen sant ñu def, mën nga leen tere ñu bàyyi. Ndax anasirul arbaa yi ñoom Yàlla may na leen digal boobu, te moom góor gi Yàlla defaloon na ko lu ni toll. Looloo waraloon léeg-léeg tubaab yi nga xam ne ñoo fi daan dikk, ndax Alfred bi nga xam ne moom moo nekkoon maire de Dakar, bi mu ñëwee bëgg a doon maire de Dakar, góor gi daf ko wax na ko pour mu doon ko ci ñaari xissa. Ñenn ñi ne dana ko fokk mu tëdd ci ëtt bi mu jël tànkam teg ci kawam. Ñeneen ñi ne mu ne day nodd, daf di nodd ci nopp ndeyjoor li xam ci nopp càmmoñ, ndax nekkul woon jullit. Waaye mu ne ko ndëkk da mën nga jël maire de Dakar bi, waaye ci ngay faatu. Mu ne bëgg na mandat bi du yàgg, mu ne bëgg na. Góor gi defal ko ñaan. Bi ko góor gi defalee ñaan lépp sotti, bi mu ñëwaatee def na góor gi waxal lan nga bëgg. Góor gi ne ko xaddal ñu jumaa ji, nga collectiral ñu armeel yi. Sàkkuwul lu jëm biir këram. Moo tax mag ñi ñoo baax. Xoolal loolu rek, xam nga pour wax la def na na xadd jumaa ji mu collecté armeer yi doy na pour moom, ndax xam nañu suñu maam Ablaye Jonn nii mu meloon ak Alfred, tabaarakallah. Mais xoolal yooyu cër yépp mag ñi nëbb ko rek, bañ mu daal di feeñ ci seen digganteeg seen borom. Moo tax moom yooyu duñu ko tuddee karama, waaye dañu koy tuddee nag ijabatu du'a, ñaan goo xam ne gii lu mu daan ñaan boromam Yàlla defal ko. Waaye suñu maam Aliya bii dëkkoon itam ca njëwriñ, Cheikh baa ngi koy wax ci biir xasida bi ne maam Aliya géej gi bu daan yëng, ku nekk xam ne bu géej gi daan génnax pour nga génn plongeoir sax dafay jafe. Waaye fekk mag ñi bu ñu daan gëti pour tercer ginnax bi daf daan metti. Nee na maam Aliya day jël wallax bi dëpp wallax bi ci gaal bi, bu waxee li muy wax dëpp wallax bi géej gi na teg, mu ne na ñëpp jàll. Ñu jàll ba ñu wat gaal yi ba nopp, suñu watee ba yéegal mu albati wallax bi rek géej gi commencé wat na mu meloon ci gannax mu continue. Pour wax la ñii ñu Yàlla dénk cër yooyu yépp mu ngi fii ci dëkk bi, mag ñooñu Yàlla dénkoon leen lu nu toll. Am na bés maa ngi ci waxtaan ak Bada, mu ne bés daf doon waxtaan ak suñu baaliw. Baaliw na ko day léeg-léeg dinaa seen Sayyiduna Xudar Xadir di jóge nii ci plongeoir di continuer di dox ci kaw ndox bi di dem. Mu ne ko li may dajeek moom ci côté boobu bari na lool, te ñoo ñëpp ñu ngi fii ñu tëdd. Waaw waaw, tabaarakallaahu, wallaay, waaw, aha, wallaay ndeysaan, waaw, muy sëtam bu góor tabaarakallah, waaw, di doom ci maam Këfati. Ndax ku nekk xam na suñu maam Aliou moom bokk na ci ñi nga xam ne ci professeur yi gën a rëy ci dëkk bi ci wàllu alquran. Xëy na waxtu baa ngi dem, waaye mag ñi mënuñu leen jeexal. Waaye li ci am solo, li ñu bu ñu booleeg li xaaju makan am, ñu booleeg li ñu am ci mag ñi ci wàllu diine, loolu mën na nekk ay documents yoo xam ne dina jariñ njaboot gi àll. Ndax itam li gën a am solo ci àdduna, nit da ngay xam sa aslu, te aslu bi mooy da ngay xam fi nga jóge. Soo ko xamee dina la may nga jomm def lu defuwul, waaye dina la may jom itam nga yëg ne ñi Yàlla amoon fii démb, kenn ku ci nekk ñun si njaboot yi war nañoo mën a tuur suñu deret ngir Yàlla ak dëkk bi, waaye war nañoo mën a joxe suñu ruux ngir Yàlla ak dëkk bi, waaye war nañoo mën a joxe suñu alal ngir Yàlla ak dëkk bi. Parce que pour lan, mag ñi bàyyil nañu fi loo xam ne ci héritage.
Bu ñu ko sàmmee rek, wallahi ba ila yawmal qiyaamati mën nañoo dem ci ñoom te duñu rus. Waaye bu ñu ko sàmmul itam, bi ñu demee ba ci biir nag mu am rupture nag, foofu la musiba bi nekk. Te rupture boobu Yàlla nañu ci Yàlla musal. Ndax itam boo xoolee dëkk baa ngi nii toog, wàllu administration baa ngi fi, wàllu dëkk baa ngi fi ci wàllu jaraaf, waaye dëkk baa ngi fi ci wàllu diine. Te lii rek moo ŋànk dëkk. Leneen yi ci des yépp bu ñu ciy toog, lu ñu waxtaanee ñu teg ko ci taabal, lu ñu song rek Yàlla jàppale leen ci. Te loolu mooy li nga xam ne mooy li am solo. Ndax mag ñi démb lu nekk dañ daan xam fan la jëm. Bu fekkee ne nag dafa am loo xam ne doon na leen jaaxal, ñu xam ne diw la, dañuy jubal ci moom na ko régler situation bi, yàgg ña nga ko séqal. Laneen lu xew ñu xam ne diw la, ñu dem na ko régler situation bi, yàgg ña nga ko séqal. Waaye nag Yàlla dimbali woon na leen, juboo gi ñu juboo woon ak seen borom moo waraloon ñu juboo ak mbokk yépp. Waaw, dara daawul ñaaw ci seen diggante. Kon tawfiq ilaahi boobu ñu Yàlla defal ci mag ñi, Yàlla na rogaat ba ci njaboot yépp. Waaye kilifa yi ñu fi Yàlla jot a dénk te ñu nekk ne fi, Yàlla na Yàlla sàmm leen. Ndax toujours boo waxee dëkk bi ñu ne mag ñaa ngi dem. Te li cheikh bi wax sànq ci suba, ndax am na ci mag ñoo xam ne bi ñuy tollu 40 ans ñu ngi toog ci jàkk ji. Waaw, bàyyi su ndey moom ma koy nettali ne ñoom bi ñuy nekkan ay ndaw sax ñu ngi ñëw ci jàkk ji. Ndax groupe bu mag ñi dañuy toog nële, ñoom ñuy tolloo ay at ñu toogee nële. Te boo leen daan xool ci ay at bu ñu tolloo 30 ans 40 ans rek nga yëg ne fa tabarakallah. Kon nag xam ne héritage bi ñu am tuutiwul, mu dellu ci xam-xam, dellu ci wàllu askan yi tedd, waaye delluwaat ci jikko ju tedd. Loolu buñ ci bàyyee tey xel rek Yàlla mën nañu yokk tawfiq. Sana ndiir tabarakallahu, maa ngi koy fàtte sànq. Wallaay tabarakallah, wallaay macha allah, wallaay waaw tabarakallah, aha tabarakallah, wallaay wallaay dëgg la, aha waaw wallaay ndeysaan. Moo tax seen wàlla ngi ñëw incha allah. Waaw, seen wàlla ngi ñëw incha allah. Waaw, sana ñu ngi koy fàttee présenté, ndax tabaarakallaahu xaaju maka nag ñu koy présenté sànq di suñu mbokk, comme ni ñu koy faral di waxee rek ne Yoff ummul qura, ndax ñun Yoff moo ñu jur ci wàll yëpp. Maam yi tedd yi ñu am yëpp bàyyi ko Yoff ñëw sanc fii tabaarakallaahu, di ay kilifa ñu amoon nag ay relation yu yéeme ak suñuy kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon.
Sayyidina Muhammadin xayra wara rasul wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Maa ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp, di leen bëggee, di leen ñaanal, di gërëm ñi nga xam ne ñoo organisé bés bu màgg bi, di gërëm Samsu comme ni mu koy waxee rek, di ko tiitaroo. Imam Omar maa ngi lay nuyu, Imam Moussa, Cheikh Djib, Baye Bam, monsieur le maire ak représentant maire bi yëpp maa ngi leen di nuyu. Imam sànq bëgguma loon a dog, mais amoon na ay témoignages yu ma bëggoon. Yàlla dafa def bi ma nekkee xale, loolu sam papa moo ma ko nettali. Daf daan su ma jaaree ci penc mi rek, maam Birahim su déggee ñu ne maam Baabu rek mu oo ma teg ma ci kawam, parce que dafa ne woon xaritu sama turandoo muy maam Baabu, te xam naa ne am na lu mu def ci man. Beneen bi, dama daan passé vacances dëkk bu ñuy wax Yaayam, da ngay dem ba Fimela dugg ci àll bi. Alors amoon na fa benn ancien combattant bu sant Baaxum. Alors su ma ñëwee rek mun ma noo samp, ma ne ko sàmm, mun fa dëkk, ma ne ko Ngor. Mun ma am na fa benn góor bu ñuy wax maam Birahima Mbeng, xamoon nga ko? Ma ne ko daal munu ma koon ràññee, mais fekkente nañu fa. Mun ma bi may dem guerre bi dañ ma yebal ci moom. Alors bi ma ñëwee mu defal ma benn téere, na ma soo demee ci guerre bi fukk sa ndeyjoor, fukk sa càmmoñ, fukk ci kanam, fukk ci ginnaaw, ba du leen laal. Mu ne loolu ma defal ba ma ba dellu si. Yàlla def ma daan dem réunion kër Adja Dior mi daan yóbbu waa Màkka Liberté 6. Ma nuyonte ak benn femme bi mu dégg ñu ne Samb mu fa dëkk, ma ne ko Ngor. Mun ma ah sama yaay de dafa ma daan nettali mbiru góor gu ñu wax Maam Birahima Mbeng. Ma ne ko ah bon? Mu ne waaw. Ma ne ko lu mu ko def? Mu ne sama yaay amoon bu metti, ñu ne ko dawal nu mu gën a gaawee nga dem Ngor.
Na ne bi yaayam ñëwee Ngor, mu ngi fekk góor gi ci penc mi, mu ci penc mi mu wax ko problème bi. Ah, na ne góor gi fi mu toog la toog, bind ci suuf si jox ko ko. Ne soxna si xaw na wàññeeku sax parce que dafa xeeboon li mu ko defal, mais daal mu ne naa dem rek. Effectivement bi mu demee, góor lu bare bare si moom. Te li nga wax sànq Umar am na solo, mag ñi demuñu fenn. Jigéen jooju ñu feeñu ba ma sarax si wax nga ma ko. Jaraaf Saliou bi muy dund am na ko ñëwoon si moom, fekk jamono boobu ñu ngi ndëpp si booru maison des associations. Mag ñi am ku ñu feeñu na ko na nga wax waa dëkk bi ñu bàyyi fi ñuy tëgg, ñu ngi koy tëgg si suñu nopp, nañu bàyyi fi ñuy tëgg. Alors bi ma ko Jaraaf Saliou waxee laa na ko nañu bàyyi di ndëpp foofu. Donc Umar, li nga wax yëpp dëgg la.
Mais xanaa ma teg si kàddu yoo xamante ne ni la personnel rek, ginnaaw bi ñu nuyoo ñëpp, ah, ndaxte dama tënku si kàddu yi monsieur le maire rek Souley. Man li ma fee jot a wax moo la li ma fi dégg ni c'est historique, parce que man personnellement dama am esprit ba critique si ay yëfeñ maa nitali. Mais tey li ma fi jot a dégg yëpp ndax nekk la xamante ni la plausible la yenu maanaa la. Baa xoolee suñu dundin nii sax daxal xam que ne li la wax ni la dëgg la, la nekkoon la. Kon nag lan moo tax ñu war a mujjee poussé mu réer ñun? Jàpp na ma ne fi mu toll am na jafe-jafe yu bari yi nga xamante ne mu ngi nekk si dëkk bi, waruñu ko woon a sax mën a dund. Te su nekk mu ngi expliquer benn anecdote, man mii am na ma si benn, parce que ay kilifa lañ laa wax si seeni jamono ba ñoo toog fii si dëkk bi, ka su mel ni Senghor ñëw la seetsee góor gi, nga xam que ne loolu rek doy na misaal ba xamante ne pour nga xam dayoo gi mu am. Kon nag lan moo tax ñun Ngor fi mu toll ñu war a am ñameel noonu ba pare war a toll fenn fi? Ginnaaw ba si ne Yàlla dogal nañ amoon nañu ko fii nii, jàpp nañu que ne mën naa nekkaat te la war a nekk la sax, ndaxte war a ñëw mujjee puso yu mu réer suñu loxo. Comme li ñu fi wax rek, war nañoo mën a teg leneen la xamante ni maanaam dañoo delluwaat si jikko yu mag ñi nga xamante ne moo fi nekkoon, ñu baaxoo loolu, parce que jàpp nañ que ne incha Allah bañ si dolowee rek yenn yi jaratul ñu di si yeggaat quoi. Dañoo bañ a guddal ndax waruñu war a sax jël kàddu, mais daal Yàlla ñu Yàlla defal jàmm ba li nga xamante ne moom la ñuy xalaat, Yàlla mayaat ñu kàttan googu noogu ñu dellu sax. La santaat ñëpp, la gërëm ñëpp.
Xam ne caabi ji si suñu loxo la nekk, waruñu war a mën a ragal teg loolu si suñu mag yi. Développement bi sax dana xat ci waxtu wi, waaye li ñu ci war a wax ci gàttal ci dëkk bi ci ay repères la ko dale ci mag ñi, benn laa ciy jël, mooy jullukaay yi it bii. Ci jamono mag ñi dañu daan concerté wu, parce que place stratégique bi mu ne dafa gêné woon tubaab yi par rapport ak fa mu nekk. Ñu proposé woon magi dëkk bi jox leen beneen place, tabaxal leen ko ci lu bëree bëri. Ñu retenir un principe, mag ñi ne bu leen alal dara jaral ngeen seede place boobu ak lu mu mënti doon, donteel ay milliards yu bëree bëri ngeen koy. Ñu jàpp ne woon barke am na solo, baatu barke boobu ñu téye ko ba ji jëmmi jamono ci lu bëree bare. Ci noonu itam lu góor gi la dëkk bi taxawoon fii ci wàllu daara yi. Ci gàttal, bii tubaab yi di indi école bi def concerté wu, ñu ne école du fi gaaw am, bu fi amee daara yi day fay. Loolu bokk na ci lu tax Ngor itam yeex a am école ci lu bëree bare. Bi nga xamante ne itam ñu ngi def aéroport bi, maam Cheikh Ibrahima Mbengue dafa waxoon waa dëkk bi, on le rappelle, fa lay terminer, bu leen jël indemnité yi, jamono ngi ñëw. Loolu booba barke tax baatu barke bi mu andi woon mooy dellu si, waaye loolu jamono daf ñu dab pour que menace bi nga xamante moo nekk suñu code bi, DPM bi, mu jaral les multinationales des milliards ngoon kay alal waruloo mën a tax bu ëllëgee ñu jaay suñuy màkkaan. Loolu lu jar a bàyyi xel ci lu baree bare bare, lu jar a bàyyi xel. Donc waajtaay boobu lu ñu war a mën a waxtaan, waaye ci gàttal fii daara la woon, naka góor gi taale woon ci lu baree bari fa ñu bëgg ak maqaama ngi fi ak marta bi ak yëpp, waaye jikko yu ñu fay àndal mooy teg baaram nag ci pële yi. Pële bi wax nga ko imaam, jàngal xale yi, yee leen, yedd leen, sàmm leen.
Waaye moytuloo leen drogue bi. Mbir moom boo ko dee nëbb doo ko faj. Mën ñoo àgg fu ñu jëm ànd ak drogue, ànd ak i cocaïne, ànd ak une prostitution, ànd ak des faux billets, ànd ak ñàkk valeur, ñàkk orma, ñàkk kilifa. Loolu dañ ci war a mën a taxaw. Loolu nag ñëpp ko war a bokk, ñëpp ci war a def seen itte. Gàttal daal li ñu ko wax dëgg la. Maam Cheikh Abdou Samb bii muy wax ne maa fi mag, maa fi ram, comme ni nga ko waxee, am na mag ñu wax ne daf ko odd ba ci saxati Tiwaawan. Am na ñu ko fireel noonu pour olmal xam-xam bi newoon ci dëgg bi. Mais pour dire que pour li loolu bu mu ko waxee, génération bii ci tegu la ñu dem commencé, ñëpp dem uti culture. Donc loolu war ñu fexe mu réer. Ñu ngi fàttali góor-góor bu mu génnee àdduna, ñu bari dañ ne woon Ngor tàkk na bi jeex ngir leer ga doon jolli ca dëkk ba. Bon, maam Cheikh Ibrahima Mbengue, wax dëgg Yàlla, maam Cheikh na Cheikh Sadbu cheikhal ko, muy woon sëriñu Ngor. Nit ñi yaakaar ke ba ci biir ak biti. Li may terminer rek mooy xale yi war a ñu ñàkk espoir. Ñaan ñii ak barke mu ngi fi, xéewal gi mu ngi fi. Li ma ciy terminer rek, à l'attention de monsieur le maire, vision bii mag yi waxoon ne barke moo gën lu ne. Bu ñu Yàlla joxe mbir mu bari mu néew, nous sommes la commune la plus petite à part Gorée de la presqu'île du Cap-Vert, ëpp fi barke. Lu ñu jox bu ñu ko xeeb, bu ñu ko barkeelee ànd ak jamono. Le Sénégal va vers un pays gazier, pétrolier, immensément riche. Ngoon ñun nañu am bët bu rëy, combiné ak l'expertise, lu ñu fa bëgg Yàlla mën nañu ko defal ci lu bëree bëri. Yàlla nañu Yàlla dellu sutura. Am nañu mbégte lool ci organisation bi, imam. Innovation yi am cette année, macha Allah, parfaite organisation depuis ce matin ba ci añ bi ak reer bi. Loolu lépp ñu ngi leen ci gërëm, di leen ci sant ci lu bëree bëri. Ñu ngi baalu ak yi ñu jàppoon yu bëri war nañ ko war a mën a développer, dafa xatti lu bëree bëri. Waaye di gërëm vraiment suñu mbokk bi El Hadj vraiment Sana Ndiir ci taxawaayam, ci vision, ci jàngaleem ci lu bëree bëri. Li ñu suñu mag ñi bàyyil, l'imaamu ratib de Thiaroye, imam Modou Niang, nee na li ñu bàyyil ci patrimoine waxul Sénégal waaye defar na le monde entier. Yàlla nañu Yàlla dellu sutura, Yàlla nañu Yàlla tas ci barke góor gi. Wax dëgg Yàlla, Yàlla na ci barkeem xale yi ñi ma ko ñu bokk ndey bokk bàyyi. La koy firndeel rek mooy la maam Tafsir Mamadou Ndiaye waxoon, jóge ci école maam Cheikh Ibrahima Mbengue, ba ñu ñoŋalee jullukaay ba, dernière prière am dafa wax ne soo leen nekkee benn, loo leen bëgg suñu borom may leen ko, ngeen am ci ndam ak lu mu mënti doon, muy lu baax muy safaan. Donc la balle est dans notre camp. Lii koy mottali rek mooy kenn ku nekk ñu jox la cër, ñu jox imaam cëram, imaam Moussa, kenn ku nekk ñu jox la cër, ñu jox maire bi cër, wàllu mool yi ñu bàll ko ak mool yi, wàllu imaam yi ñu bàll ko imaam yi, administratif yi ak maire bi, kenn ku ne ñu bàyyi la ak sa cër. Bu ñu jaxasewul compétence yi, kenn ku nekk fa ñu bëgg dinañ fa war a mën a àgg. Mu am rigueur ak waxante dégg. Bu ñu jógee ci néeg yi ñëw ba ci ëtt bi, dañu war a am le courage ñëw ba ci pénc mi di poser les débats, kenn ku nekk yi am ci xalaat, ñu ciy échanger ci lu bëree bëri. Ndax jamonoy xale la, xale yi dañu ñor, dañu am vision, dañu am xam-xam. Nous, nous avons fait notre temps. Jeunes yi ñoo ko moom, mais nañu osé génn, am ouverture, ñu mixer l'expérience. Yàlla ñu Yàlla defal sutura. Ñu ngi baal wax vraiment.
Maa ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di nuyu waa Ngor, sama dëkk maam. Si nuyoo bi ma fi jiital imam, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, di ci boole ulema yëpp, di ci teg suma sama sët wala suma jarwaat cheikh bi, moom sama mbokk la si ay yoon yoon yoon. Waaw, ma ciy teg monsieur le maire. Monsieur le maire tamit mu doon sang di sët si Seydina Imaamul Mahdi Laay. Maa ngi lay jox sa wàccuwaay di la ziyaara. Imam Omar, maa ngi am mbégte moo xam ne mi tey xam naa fu mu commencé mais xawma fu mu àgg.
Parce que li nga xamee ne tey moo ñu fi indi muy 70e anniversaire bu suñu maam Tafsir Cheikh Birahima Mbengue. Maam Tafsir Cheikh Birahima Mbengue, Yàlla dafa def man bi ma jëlee sama retraite en 2016 ma dem Màkk, mais ki ma jëkk am inspiration pour ma bind ci histoire Lébu yi, bi ma ko bindee ba pare publier ko ci Facebook bi, mais dafa mel ni rek dañ ma orienté ci maam Birahima Mbengue. Fekk bien avant loolu maam Birahima, man dama am sama maam boo xam ne bii Maymuna Jéen, Maymuna Jéen moomu Kumba Njaay moo ko jur, Kumba Njaay Mare Mbeng, Mare Mbeng Mbori Jeey Jaraaf, maam Mbori Jeey Jaraaf. Bi ma gisee arbre généalogie boobu, ma koy topp di ko topp, gis maam Birane Mbeng, ma gis ne Birane moo jur Cerno Birane, Cerno Birane jur maam Birahima Mbengue. Aussitôt ma ne non, bu ma yàkkamti, naa dem vers la source. Bi ma ñëwee vers la source, ñu orienté ma ci Makan, orienté ma ci Jéego. Am na ñeneen ñu ne aux États-Unis sax, en France, bind ci maam Birahima. Yàlla def ma gëstu ko ba mu sotti. Koroog bi ma ko posté, yaakaar naa ne waa dëkk bi yëpp dañ doon wax naan kii bind lii kan la ak kii fu mu jële lii. Donc maam Birahima doon koo xam ne kii si ñun, mu doon ko cher si ñun, parce que am na juróomi doom yoo xam ne yi ñaar ñu jigéen ak ñu góor. Ñu jigéen ñi dafa am rakkam bu jigéen boo xam ne bii daf ko tudde doomam, ku ñuy wax Ñuy Mbeng. Maam Ñuy Mbeng moomu, boo demee sa branche maam Birane di nga fa gisam ñuy yi. Boo demee ci maam Birahima Mbeng di nga fa gis ñuy yi. Ñuy boobu nag muy doom si Mbori Jéey, mu tudde ko rakkam bu jigéen. Mbori Jéey am beneen doom bu jigéen bu ñuy wax Marème Mbeng. Marème Mbeng boobu man si laa jóge sa si baay ak yaay. Ah, mu am maam Birane, maam Birane après mu am maam Mbay Mbeng. Maam Mbay Mbeng moom la ñuy wax Mbay Mbeng yi may mun a jéen, moo meññe waa Dakar yi, moo meññe waa Tëngéej yi ba fii ba Thiès. Donc nga xam ne njabootu Mbori Jéey Jaraaf njaboot gu yaatu la. Am na keneen ku ma fàtte ku ñuy wax Gànna Mbeng. Maam Gànna ak njabootam ñu ngi fii ci Ngor gi. Dégg naa sànq kii di wax waa Njaayeen yi, waa Njaayeen yi ci Gànna la ñu jóge. Waaw, donc maam Birahima bi ñu kii, bi ñu defaree, bi ñu gëstoo ba bind ci histoire am, vraiment mu doon si ñun loo xam ne lii mu doon ouverture. Man de vraiment réccu ma lu ma doon bindee si maam Birahima, parce que bi ma bindee si maam Birahima sama tur àgg na foo xam ne fii vraiment fu ki yoon sama njort. Donc ñu koy ñaanal, yal na Yàlla dolli ay leeram, Yàlla tas ñu si barkeem. Maam Birahima li ñuy wax si moom, lu ñu wax rek am na lu ñu bàyyi. Li ma dégg fii, li ñu déggaat dégg si moom, man damay ragal sax wax ko, parce que mooy li ma wax, sama maam may mën a jën boobu dund na 125 ans, mu ngi génn àddina le 5 janvier 1985, te elle avait 115 ans. Kooku Seydina Limaamu moo ko muur mu dem sëyi parce que ab jarbaatam la. Donc kooku xam nga fekk na jamonoy maam Birahima Mbengue. Waaw, donc maam Birahima daal lépp lu ñu wax ci moom am na lu ñu bàyyi ci baram miim yeeg ma dégg moo ñu wax ko fi.
Histoire bërëm yi yeeg géej géej mu doon loo xam ne li daal lu yéeme, lu yéeme yéeme yéeme. Waaw, man bi ma ñëwee léegi li ma jëkk a def mooy dem ziyaara ko, ñaanal ko Yàlla tas ñu si barkeem. Waaw, dégg naa sànq aussi si wàllu ndeyam ñu lim ba ci maam Dibéer Diop. Waaw, maam Dibéer Diop moomu yaayam xam nga ko, ah yaayu maam Dibéer Diop, maam Mbaglu Sàmb. Waaw, Mbañ lu Sàmb. Waaw, Mbañ lu Sàmb moomu ku ñuy wax Lobe Sarr moo ko jur. Waaw, Lobe Sarr moomu ku ñuy wax Rëy Cumbaan Sàmb moo ko jur. Waaw, Rëy Cumbaan Sàmb moomu bañ ko xayma maanaam ci datation bi mu ngi ci ay années 1500. Waaw, donc ci an waaw ah waaw, kooku mooy ligne maam Birima Mbengue, ligne baa ngi noonu. Waaw, maam Birima doon koo xam ne kii aussi toujours si gëstu yi ñu gëstu rek, ah bi nga xamee ne topp nañ branche bi, parce que man lépp lu jëm si Mbori Jéey, Mbori Jéey moom ne Birane, Birane meññ Cerno Birane mu jur Mbori Jéey, mu jur maam Birima. Donc bi nga xamee ne bind naa si maam Mbori Jéey, bi ma maanaam bi ma totalisé li nga xam ne ay ascendant descendant, presque maa ngi woon si ay presque 2000 et quelques personnes. Te am na ñoo xam ne ñi waa Ngor yi doon naa laaj Karbala pour mu jox ma branche waa Ngor yi, mais toujours amoon na tuuti retard ba gis naa l'autre là nee na ma après ñu jokkoo. Mooy li nga wax rek, ñun ci dynamique boobu la ñu ne, te lii nga xamee ne moom la ñuy def njaboot ak maam Mbori Jéey nga xam ne si la maam Birima bokk, def nañ ko aussi si ki nga xamee ne mooy suñu maam Seydina Imaamu Mahdi Laye, def nañ ko aussi si ki nga xamee ne mooy maam Jingilaan Sàmb, maam Jingilaan Sàmb, parce que Ngor buñ ne Ngor ci ni ñu waxee datation yi, Ngor nee nañ ñu ngi ko fondé 2 ans après bi nga xamee ne Mbooxeex dafa tas. En 1548 la Mbooxeex tas, 2 ans après en 1550 ñu fondé Ngor. Ku fondé Ngor toujours c'est selon histoire yi ñu wax. Waaw, ku ñuy wax maam Cëndax, Cëndax mag ak Cëndax ndaw, ñooñu nee nañ ay sëtu Jingilaan Sàmba lañ, ñu jóge ci maam Kamfandoy. Waaw, ñooñu aussi def nañ ci ay recherche ba am na lu ñu ci jotu bind. Donc pour résumer rek, damay sant ki nga xamee ne mooy Makan Njaay. Makan Njaay lébu bi amuñu payam. Makan dañ koy ñaanal. Démb rek maanaam semaine bi yëpp ñu ngi programmé ci, dañu am benn groupe WhatsApp boo xam ne bii moom la ñuy wax cosaanu Yoff. Lépp luy cosaan ak aada, Makan démb jaar na fa. Ñi xamul woon maam Birima ñëpp xam nañ maam Birima. Yoff ku fa tuddee Birima rek yaa ngi sosoo si maam Birima Mbengue. Loolu ak mbokkal. Makan démb dafa wax ne ma moom moo gën a dëkk maam Birima Yoff. Ma ne ko déedéet, yow gën a dëkk maam Birima Yoff. Mais donc c'est pour vous dire que bi Makan lépp lu mag ñi doon def mu ngi si teg tànkam. Dañ koy ñaanal rek, di ñaanal aussi Karbala ak ñoom Tagule tamit boo seetee turam woowu Tagule moo Mbori Jéey ñoo bokk benn baay. Bi nga xamee ne fal nañ Mbori Jéey jaraaf, Tagule dafa dem Dakar fekk ji ndijaayam. Ba mu fekkee ndijaayam jox ko Xërindooy, mu am si Ngóone Mbeng, Buuma Mbeng ak Mapor Mbeng. Donc gis nga boo seetee même si njaboot ak maam Birima yaa ngi fay gis ay Tagule, yaa ngi fay gis ay Mapor, ah yaa ngi fay gis ay Mbay, ay Saliou. Waaw, mbay yooyu ñooy mbay moo nga xam ne moo meññ waa Dakar yi ak waa Tëngéej yi ak waa Thiès yi. Waaw, donc imam man de vraiment am na mbégte moo xam ne mi Mame Birima daal wax si moom vraiment sawar naa si, parce que depuis boobu léegi ñun bi nga xamee ne Makan wax nañu événement bi, en tout cas au niveau de Yoff am na si ku ñuy wax Baye Ibra Laye, mu ngi ne mu ngi ma yóbbante si famille bi, mu wax ma ne ma wax famille bi pour nee na après pour nga woo ko pour ku benn Mame Birima lii mu def ak fii mu jaar a jaar a jaar, war nañu bind histoire am pour que comme ni nga ko waxee sànq rek xale yi mën a jël def royukaay si moom. Li ma gën a frappé sànq bi nga xamee ne xale yi ñu ngi ñëw di tari, ñett wala ñeent yu ma jëkk dégg yëpp ay mbeng mbeng lañu. Donc loolu nga xam ne góor gi tey yaakaar naa ne tey fu mu tëdd na kontaan. Waaw, Mame Birima daal wax si moom, wax nañ sax ne ñi daan dem màkk, waxuma waa Ngor mais ay waa Yoff yoo wax ne ba ñu demee màkk gis nañ fa Mame Birima. Donc wax si moom waaw wax si moom da ngay wax ba teeral rek. Dañ koy ñaanal si 70e anniversaire bi, Yàlla bu mu doon suñu mujjël gisee, yal nañ Yàlla tas si barkeem, Yàlla na Ngor gën a suqaleeku. Ngor nag comme ni ñu ko waxee rek, ngay ay Ngor ay kànfoori rek a fi mas a ne, waaw, ay kànfoori rek, ay nitu Yàlla. Waaw, donc génération bi fi ne ñoom imam vraiment kontaan nañ trop, yal na Yàlla sàmm leen. Ñuy ñaanal monsieur le maire aussi, yàlla na yan bi woyof, di ñaanal chef bi, di ñaanal ulema yëpp, di ñaanal waa Ngor yëpp.
Yal na ko Yàlla def xéewal. Yal na ko Yàlla def ay yërmande. Yal na ko Yàlla def yërmande wasaare ko ci réew mi yëpp. Def ko njëggal. Def ko ak sàmm. Lu may wax sàmm nag moo yal ñu Yàlla sàmmal suñu diine. Ba liñ fi wax ci góor gi yëpp, duñ ne la Maam El Hadji Malick waxoon rek ci Muhammad, fa mu tegoon tànkam laa koy teg, xanaa day gën a rëy rek. Ñun tamit ñu war a góorgóorlu fa ñu tegoon seen tànk, ñu jëg faa teg fii ka maam yi tegoon. Ngoon ñu ngi ñaan suñu borom Yàlla jàppale ñu. Di nuyu kilifa yi fi teew yëpp, xaasatan nag suñu mbokk mi jóge ba Yoof ñëw di gën a feddali mbokk gi, di ko fàttali, yal na Yàlla jàppale la. Jaay Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Di gërëm tamit Cheikh Jib, di gërëm xaasatan nag imam Omar ah imam Bachir ñi nga xamante ne bi ñoo taxawoon mbirim di ko saytu, ànd si tamit ah monsieur le maire mi nga xamante ah représentant, yal na Yàlla jàppale dëkk bi yëpp. Xëy na loolu lañ amoon kàddu yi ñuy wax, li fi def yëpp mat na. Li may fa di wax leneen lu ñu si dolli rek répétition lay doon. Ngoon nag liñ fi wax yëpp mat na, yal na Yàlla nangul ñu. Ñu def ñetti fatiha, salaatu ala nabi. Waaw. Salaam, yal na Yàlla defal jàmm. Amin ya Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.